Naa lekk 2 kilo mburu.
Mu ngi noonu.
Wuyu ma, bu njëkk benn liibar sax du ma ko jeexal, léegi 2 kilo laay lekk. Ndax xott rek la.
C'est pas normal.
Dara nekku ci.
Te mburu mi ñu ngi koy jaayee 30.
Ah, nañu wàññi mburu mi, defal ñu ko 20 nag, wala mu diis. Booy jaay mburu 30 day fekk mburu ma diis.
Boo lekkee 10 dërëm mburu ba mën laa téye wala.
Waaw, man bu njëkk 15 laay lekk, léegi kilo laay lekk man kenn. Du ma ko yëg sax. Ah, bu njëkk 2 kilo ñun ñëpp kër gi dañuy lekk, léegi dinaa jënd 5 kilo, 6 kilo. Gisoon naa la ca mbulancé ba mburu mi xott la, boole ko dafa wow koŋ teg ci.
Daal
Nañ ko diisal tuuti nag, waaw.
Ñun daal li nekk ci suñu réew.
Loolu daal mooy sama xalaat.
Nañu ko jéem a lijjanti, li ñu ci defalal mburu mu baax.
Waaw.
Diis. Yaa ngi dégg, moom lañ bëgg. Mais bu importé bi day ñëw, farine bi di ñëw, ñu koy defal mburu yu way fii ñu di ñu jaay.
Du yoon.
Ah, gisul ndey da nga naan ma daañu ko jënd. Yaa ngi dégg, ndax gisuñu leneen. Mais suñu créé la ñun ci suñu bopp li ñuy bay ak li nekk suñu réew, ñu ni ñu ci defalal mburu bu baax.
Importé nag dañuy def lu baax. Ñii ci réew mi duñu béy lu baax, duñu def lu baax. Importé nag lu mu defar rek baax na. Waaw, ñoom dañu bëgg ñu jënd li ci réew mi ba pare te duñ ci def lu baax. Buñ ko commencé defar mu baax neex, ñëpp songaleen ñu bonal ko. Loolu tam mi ngi ci. Man nag préféré naa importé. Bu yeboo ñoom nañ ma mere, mais importé ma gën, ndax importé daf ciy def lu baax.